Nuyu seen yaay ci buntu bi la ñuy taxaw.
Waaw.
Mais noo fanaane? Yaa ngi ci jàmm.
Demal ak demal Xool sa maam ndax yeewu na. Waaw, bari na ñoo xam ne demal xool sa maam ndax yeewu na rek la ñu am. Wallaay dëgg la.
Mais manière ba, façon ba des la ngay gañe ca cofeelam bu juddoo la di doon xale. Am na xale yoo xam ba dañoo am 10 ans nga xam ne lan tollu seen ndey. Bu la Yàlla naree baaxee nag. Sama bàyyi naan la wax, bu la Yàlla naree fay, da lay liggéeyloo.
Da lay liggéeyloo.
Bu la liggéeyloowul doo am.
Déedéet.
Waaye war ngaa xam ne li nga am ak dayoo bi nga toll sa ndey.
Sa ndeya.
Soo dee xool sa garaat nag, doo ànd ak sa ndey.
Déedéet.
Mbaa boo ñëwee loo ko defal, parce que moom obligation la. Mooy taral sa waajur, ça c'est le minimum. Loolu mi ngi mel ne ngeen di jéeg bi sëy kër gi di togg ak a yekk. Loolu mooy farata bi la war.
Farata bi la dalaa war.
Man damay wax ni kuy sëy dangaa war a sëy te Yàlla tax, jaamu Yàlla. Bu wax alxayre dangaa war a sëy.
Sëy,
Mooy def le devoir d'une femme. Mooy defar sa kër, togg yàq, toppatoo sa jëkkër, lal laali, def lu baax. Boo bëggee wane dangay def teraanga.
Dëgg la.
Waaye yow doom, lii sa obligation ci sa ndey minimum mooy toppatoo ko, dund, yor ko. Ki la yor ba nga màgg dina tette ngay raam muy daw di fakka saw. Dégg naa soxna Asukan maram Selbe, yaay Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, yaay soxna Umu Xayri maama Kala Mbay ne dégg naa bi doomam nekkee di tout tànk di raam, day bale, dangay bale ëtt bi lay ko bañ doomam sax pont mbaa dégg jam ko.
Xoolal loolu.
Mais xoolal jooju yaay.
Xoolal jooju yaay yi.
Mais Njaga, mbaa xam nga ni bari na lu egg ci doom ci formation bi ko ndeyam formé la ba tey ma dellu ca choix ba.
Soit ba, waaw.
Tànnee fa.
Ah.
Waaw, dafay feeñ.
Ni nga tànnalee.
Njaga, mbaa xam nga ni si du war borom koy Tubaab nee na bon sang ne saurait mentir.
Déedéet, du wor. Walaay du wor. Walaay du wor.
Am na foo xam ne boo fa jëlee nii rek lay mel.
Dëgg la.
Te loolu nag personnalité la ak taxawaay.
Kon am na ñoo xam ne seen yaay tooñu leen, mais seen baay leen tooñ.
Seen papa leen tooñ, moo leen tànnal seen yaay.
Maa la dégg. Maa la dégg, seen yaay tooñu leen.
Bis bu ne nga gis ku nekk ak yaayam mbaa tantaam mbaa rakk yaayam bëggoon mu jur ko.
C'est vrai.
Bu doon choix.
Waaw.
Du juddoo fii, fee lay juddoo.
Waaw, bu amee ay xarit sax fee la koy yóbbu. Kaay Dëgg la.
Choix ba dikk. Nga tànnal ko ndey ca taxawaay ba, ca personnalité gi, parce que am na yar boo xam ne buñ la ko yoree def ko ci yow, faaw nga bëgg ko.
Fala budda.
Faaw nga sopp ko.
Wallaay dëgg la.
Faaw nga ormaal ko, parce que moom moo la dul may loo ko yabee. Am na ndey yoo xam benn doom amul sañ-sañu taxaw ci buntu bi leen nuyu.
Déedéet, Xalaatoo ko.
Da ngay ñëw ba ci wetam, nga sukk toog, jox ko loxo ba si loxoom. Sa yaram bi tàng na, noo fanaane? Dafa mel dafa am looy metti de. Ndekki nga, looy ndekkee? Teen la defal kii bi te non changé régime bi, defal la li. Waaye ku dabu sa ndey ñu dabu la.
Ñu dabul la. Oh, wax jàngoog.
Ku dabu sa ndey rek ñu dab.
Moo baa ngoog, dëgg la.
Ku dabu sa ndey ñu dabu la. Bari na ku raw nit ñi, rawul kenn.
Déedéet.
Am na ñu fi amulum njàng, du njàng ma.
Déedéet.
Du juddu ba.
Déedéet.
Mais dafa am fu mu jaar, fu ko Yàlla faye.
Du alal Walaay dëgg la.
Teg ko au-dessus de la mêlée.
C'est vrai.
Nga defe ne gàllaaj la, li xale bu góor bi di wax ne c'est pas la mar bu sëjee.
C'est Dieu.
Ak ay ji ak yaay.
Jërëjëf Adja Ndak. Adja, ñaari yaay a ngi nii. Yaay ji bëgg naa dund neem 80 ans la am, ndax environnement bi ko doomam yi yoree ci ñeewantal ko, ci suturaal ko, mais ci dab dab bànneexam. Muy ñaan Yàlla ñeewantal doom yi bañ a dem, tax mu bëgg a dundaat ay at ndax doom yi. Waaye yaay ngi nii bu sañoon dem suba, ndax ni ko doom yi fàttee ci biir kër gi, def ko benn genre ku ñu fàtte, benn morceau, ba nga xam ni dem bàmmeel moo koy gën a wéttali que kër gi mu nekk. Xool ni tey moo daan buur di bummi, moo daan wax ñuy def, tey mën nañoo añ ba pare soo ko yóbbul añ.
Toppal tànk ba.
Ah.
Toppal tànk ba.
Topp ah.
Toppal tànk ba.
Boo toppee tànk ba, loo fiy
Dafa am sama benn cousin bu ñu doon wax Aliou Badara Ngom, Badou Ngom.
Waaw.
Ngom nga naag masaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu naan lu la nit bu mu la yéem, toppal tànk ba.
Maa la dégg.
Bala ngaa sori xam lu ko teg.
Oh.
Njaga am na sutura ak tedd nga ak ormal joo xam ne kenn du ko def sa waajur di torox munul nekk. Bu la doon teral sax, jàmbur teral la. Ah waaye yenn saa yi nga gis koo deful dara.
Mooy li xew parcelle, ñu génne la jàmbur fat la.
Sama yaay nee na.
Waaw.
Boo liggéeyee Ndakaar kenn fay la te Yàlla tax, waaye jóge ca Ndar ñëw fay la la nga liggéey.
Dëgg la.
Di passé Màkka yi.
Waaw waaw.
May la ci kër yi, jox la ci oto yi.
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Waaw, ana man, ana yow, bokku leen.
Walaay dëgg la.
Yow juróom benn yaari wax sax ba soog koo jox mu dag ko sol. Te teraanga li ñu wut ci àddina yi mu tere ko jël la jox la. Waaw, loolu lu ko waral?
Oh.
Am na lu xew.
Am na lu xew lu ñu waxul.
Toppal tànk ba, boo ko toppee bala ngaa sori di nga xam ne xew.
Ah.
Ay Yàlla mën na ko def lu baax mu fay la lu baax.
Déedéet, waaw.
Topp sa waajur, ormal ko, suturaal ko ba mu génn àddina.
Waaw.
Ñàkkul. Gis nga, dama wax benn jour ci benn émission la ci télé bi. Ma ne dana am benn bis nga jëf benn jëf.
Yaay wala baay dogu ca ñaan. Ñaan nga di la topp.
Waaw.
Ba loo dugg mu sotti.
Mu sotti.
Ku la song mu daaneel.
Maa la wax loolu.
Loolu lamb daj. Am bis xol tàng wala xol jeex.
Jeex.
Wow koŋ ba mënatu la naan ndox. Mu ñaan Yàlla topp la ba loo dugg mu yàqu. Ku la na defar sax yàqu.
Dëgg la.
Ko jublu moom la ginnaaw. Noonu la mel. Su révisé boppam, dawal filmam, am na lu xew.
Dëgg la.
Maa la wax lii.
Dëgg la.
Mais bis bu ne njaga nga gis ku amul doom, gis doomi jàmbur yóbbu ko Màkka, yor ko ci kër ñu koy yàkkal, di ko def, di ko choyer comme yaay ji ko.
Waaw, du sentir ne amul doom sax.
Yow des fois Yàlla boole laa nit ci dëkkandoo kese.
Waaw.
Nga koy defal loo xam ne doom yi mu jur mënuñu ko.
Mënuñu ko. Dëgg la.
Ba ci min na daan doole yi. Ba ci min na daan doole yi, ba ci doomu jàmbur yi ngay fat. Di nga ci gis koo xam ne ngay xam ne kii ndeyam baax na. Fi muy tëdd ndeyam du fa tëdd. Fi muy yeewoo yaayam du fa yeewoo, li muy lekk yaayam du ko Kon am na lu Yàlla jëf lu Yàlla nangu.
lekk. Waaw. Dëgg la.
Te lu waay jëf ci doom, ci doomu jàmbur, ci sa borom kër, ci sa ndey, Yàlla fay la ko.
Yàlla fay la ko.
Noo def dajeek moom.
Adja, li xew Parcelle, mu doon lu tiis, lu metti, lu ñu miinul. Parce que fat sa yaay la ñu gën a miin que génne sa yaay. Doom nag lu mu bon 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 bon, wala lu ndeyam bon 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 bon, ngeen baal ma ci kàddu gi, daan na nëbbal yaayam ci biir. Yëg nga ni am na ñoo xam ne seen yaay miin biteel bi, dem nañu ba rus seen yaay dem di ko jëndi, ñoo koy dem nëbbatu dem jëndi ji ko.
Dagan na.
Di leen ko jox, di ko jox seen yaay.
Dagan na.
Am na ñoo xam ne am nañu benn cag-cag boo xam ne dañu ni yaay dootoo génn, waxal li ngay bëgg rek mu di la ko yónnee. Te kenn ba tey ba ni seen yaay faatoo, Kenn mësul xam ni seen yaay daan na soccu.
kenn xam.
Xoolu sutura soosu.
Ah waaw, mais dafa xam li xew. Njëga xam naa ñoo xam dañoo réer. Mër. Sama yaay mi daal li ma ko defal lépp, sama yaay mi loo defal yaay?
Noonu da ngaa wax lu neex sànq, da nga ni boo demee ba xalaat ni defal nga sa yaay.
Yaa ngi koy defal, perte nga.
Oh, wax jooju dafa rëy.
Njaga saa yoo defee ba defee ne daan nga, keroog nga perte.
Oh, wax ñu rëy.
Sëriñ Mbaye Sy Abdou Aziz, Sëriñ Babacar Sy Abdou Aziz, maa ngi koy nuyu. Bàyyi maam Abdou Sy.
Mooy Njool Fuuta.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér. Mu ni boo muñee ni ci sa tuñ, maa ngi muñ. Bu génnee sa
waaw, wallaay, ak mën a jàngale.
Bu génnee tuñ bi muñatoo.
Muñatoo. Oh.
Ak la nga jaar ak li nga daj lépp. Te des fois nga bëgg a sëqat.
Wallahi.
Ndax sëñ am Cheikh am Sy Al Maktoum nee na Yàlla na Yàlla yokk leeram, nee na dënn bu feesee borom ni oxo.
Waaw, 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 waaw.
Yenn saa yi asgor bëgg a wax.
Waaw, wallahi.
Pour soulager wu, pour se libérer.
Waaw, waaw.
Te boo ko tuddee muñatoo.
Muñatoo.
Waaw, li nga defal ne yëpp nga ñëw di ko lim. Defe ne daan nga, keroog nga daanu.
Wallaay, keroog nga daanu.
Ndax benn mat mënoo ko fay. Diggante fi doom di dëpp ba war a génn, nga xam ne saa saam day taxaw rek di xool. Mënul dara. Bu bopp génn, tànk bopp génn, du bës mu génn. Du xëcc mu génn. Foofu sama borom mooy intervenir.
Mooy intervenir.
Rabbi samaawaati wa fil ard.
Démb da ngaa wax wax joo xam ne man maa ngi analyser ci diggante taaw bu jigéen bi ak yaay ji. Mantulaay di analyser ci diggante taaw bu jigéen bi ak yaay ji. Ñun ñëpp ñu focus ci côté boobu. Mais démb da ngaa génn feneen. Mooy génnewul yaay ji, waa ji ndaw si la génne.
Génnewu ko.
Ndax bu paree ndaw si lay génne.
Sama yaay dani, loo may sab sopp, loo may sab noon, di nga ko mas a may sab sopp.
Dëgg la.
Day man daal ñuy su ko gis mu ànd ak doomu ndeyam, non, non, moom man ko waxal lu rëy mbaa mu def ko lu rëy de, moytu ko. Bu paree ci moom ci yow la jëm si.
C'est vrai.
Waaw, ku denc lu ko bokkal ndey koy dencal.
Kenn.
Jabar ji nga jël, juróom moom njaboot, mu génn kër gi ànd ak yow, ngi du leen ndeyeen dem ba jamono métti mu indi leen ci biir kër gi yor leen. Ngeen dem ba xëy suba génnewul yaay ji, jabar ji la génne.
Dëgg la.
Su ko xamee génn na ko, su ko xamul génn na ko. Te nañ ko fëgg ci mbagg wax ko li xew. Day nelaw ba réer. Man maa Du yeewu nag, du gindiku.
Nañ ko alerté. Waaw.
Du gindiku. Mbaa bala mu gindiku lu réer koy gindi.
Waaw.
Njaga bari na dans la vie d'une personne am lu ko dab loo xam ni am nag benn fakastal bu mu def ci àddinaam, xam na ne am na lu mu def ndeyam mbaa am na lu mu def baayam. Sa conscience di nga ko xam, mais doo ko wax.
Déedéet. Dañ ko nekk.
Kon moom
waaw, kenn ku ne xam nga fi sa doom taxawee.
Doomam ji la génne ndax doom ndeyam.
Dëgg la.
Mais sa doom mooy yow. Sa doom mooy yow. Gis nga le cordon ombilical bi lié doom ak yaay.
Yaay, c'est vrai.
Mooy li nga xam ni moom la sama borom créé pour nga mën a dund di la wax ni fii nga bokk. C'est une partie de toi, sa doom. Mais buñ ko daggee nag, dafa am beneen rapport bu mystique boo xam ne mbiru sama borom la. Moo tax nga toog fii, sa doom ne ca France, dara dal ko, nga yëg ko ci sa yaram. Damaa yow sama digg mu mel ni koy penk.
Ba sama waa kër ñi woo leen ma, diw am na lu xew. Li ma yëg, loo yëg? Ana cordon ba dagg nañ ko ba mu juddoo.
Waaye dëgg la.
Waaye am na beneen lien bu sama borom dogal sa diggante ak doom ak ndey boo xamante ni beneen affaire la. Loolu nag ci ngay xamee ne ndey ji mooy doom ju jigéen ji surtout. Parce que taxawaay doom bu jigéen, surtout taaw bu jigéen, ndeyam lañ koy xoolee.
Ndeyam la, mooy ndeyam.
Kon bu génnee yaayam, génnewul yaayam, moom jabaram ji la génnee. Te tontu bi ci kanam lay doon.
Ca kanam lay doon.
Waaw, ci kanam.
Ndax problème bi, Adja, tey moom damaa féetee moom di la poser question rek, toogaay toogaayu man, mais macha Allah, yàlla na Yàlla dolli la fasaa. Gis nga Adja, maanaam li xew nii nga xam ni tey wax nga ni génnewu ko moom yaay ji, waaye jabar ji la génne, waaye jabar ji yëgu ko. Tey est-ce que rëccuntu, parce que maa ngi dégg kaawu Fallou ci ay vidéo ñuy wax ni famille, maanaam papa ji dem na ba dajalewaat njabootam, ñu ni juboo mën na cee amaat. Yàlla na Yàlla def lool, Yàlla na Yàlla doxaat jàmm ci kër Fallou ak bàyyi Fallou ak njaboot gi. Fallou tamit ñibbiwaat nu mu gën a gaawee. Problème bii xew Parcelle, ndax toog waxtaane ko weesul?
Njaga, waxtaan mënul ñàkk. Gis nga guerre 39 45 sax dañu waxtaan mu jeex. Et le mur de Berlin, le mur est tombé.
C'est vrai.
Te ci autour d'une table lañ toog waxtaan Mais dafa am jëf ju dootul fay.
lañ ko waxtaanee. Ah, balaa waxtaan dafa am jëf goo xam ne.
Ah, mais mbedd mi, bagage yi, réseaux sociaux yëpp mi ngi ci. Mi ngi ci Sen TV, mi ngi sa téléphone, mi ngi sama téléphone, mi ngi ci Basu Mantu ak keneen ak keneen ak monde entier, ñi dëkkul Sénégal ni ci àdduna ñëpp ci réseaux sociaux ñu ngi koy gis. Foo koy fayee?
Kon mën ngaa baale mais doo fàtte.
On peut pardonner mais on peut pas oublier.
Oublier.
Yaay nag xolam may na ko lu ne. Parce que njureel gaa tax la la liyee ak moom moo tax. Te saa yu doom jooyee rek àddina yi day tukki na.
Ah.
Waaw, su doom jooyee rek àddina yaayam tukki na.
Dëgg la.
Yaay bëgg na lépp ba mu des bëtu doom bu xonk.
Buy xonk, wallaay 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 wallaay.
Kon du ñàkk bis wala jamono dox wala ay nit ñu baax dox ba jàmm ñëw, mais am na dootu fay. Am na moom, am na woy wu dootu fay ci àddinaam. Takat dana topp lu mu jur. Waaw, moom Dana topp lu mu jur.
Foofu la grave. Oh, ndax
xanaa ko am fit te capable mooy dugg ci doomam. Ak ki yaa génne woon ndey ba ci guddi kàmb, tegal ma fa doom, ubal ma.
Digg naa la.
Moo tax ñu ni dégg dana sëy ba lambal doom ji te yëgu ca dara.
Ko te yëgu
Mbaa nga jëf ba jaay sa doom te doo ko yëg. Njaga, àddina milliard jarul li mu def ndeyam. Te moom la lu génne ndeyam, waaye ko góor ki kenn génnewul ndeyam.
Te
Moom xalaat na ne am na yaay, ku góor ki am na Ana yaayam?
Am na yaay. Kon moom la ñu génne ndeyam, mais ku góor ki génnewul ndeyam.
Déedéet.
Te
Waaye uude nag nam la gis la lay Am na nawel bu amul digganteem ak moom, parce que lu mu bëgg-bëgg jaay kër gi, lu mu soxla soxla alal, am na respect boo xam ne bu doxoon digganteem moom ak ku mbëggeel ak cofeel du tooxal.
La lay ëwee. Du ko sañ.
Du ko def.
Du ko sañ.
Mais respecté wu ko. Bi gën a garaaw te moom xam ko.
Ku góor ki respecté wul jabar ji.
Déedéet.
C'est vrai.
Respecté wu ko, jox ko benn honneur, sagalu ko, teralu ko, ak lu mën a am. Na ko xam moom, ak ku ko mën a jottali na ko ci jotale.
Adja, nañu suuraale sigil ndigaale. Yàlla na yeex, waaye day am. Adja, nit dina yeex a dem jaale ji ndax kersa. Nit dina yeex a dem jaale ji, bàyyi ba nit ñëpp dem mu soog a dem ndax kersa. Nit dina ñëw ni sigil ndigaale, nit ñi jéppi la. Parfois ñu lay wax yow nga toog sax ñu naan la yow sigil ndigaale, yow nga xam ne yeeyoo woo sigil ndigaale bi.
Mais Njaga, baa xam nga ne loo mas a def day rek Yàlla na la ko fay. Ba ci sëy yi, yaay d'accord ak bañ a d'accord ak yaay mooloog yaay dagg, lu mu doon doon, lu mu neex neex, bis dina ñëw nga dajeek moom. Doo dund mukk ba dee te gisoo ko. Waaw, di nga toog on fond de toi nga ne sama yaay lii la ma doon bañal.
Waaw.
Sama yaay lii la gisoon.
Waaw, di nga am bis boo xam ne moom.
Ah.
Di nga wax ne sama yaay.
Moo tax ñu ne xale ngi yéeg ba ci kaw garab gisul dara, mag toog fi mu toog di gis. Am na loo xam ne mënoo koo xam. Tant que jaaroo
Sama yaay waxoon na ma ko oh.
Te bari na ñu ko daj de. Gis naa ñoo xam ne am nañ jabar jur ci ay doom, mais xam nañ sama yaay ci mairie ñoo garaaw. Moom dëkk lii la xamoon. Te olof dafa ni koo bañ càmmiñam bul jot doom.
Bul jël doom ja.
Moom la cay jur da ko cay nuru.
Dëgg la.
Foog doom nuru nijaay. Lu nu bari bari, lu nu baax baax, du ñàkk kenn ku ci nuru nijaay.
Nijaayam lay jël.
Te am na nijaay boo xam ne ko sa doom nuyoo xalu ndee nga bëgg a def.
Dëgg la.
Ay ci jëlin wala nag.
Booba ban lay wax gisoo dara.
Déedéet.
Sama muuru na.
Mais Adja, ñoo ngi ko doon waxtaanee sànq rek maag yow avant émission bi. Dafa am famille yoo xam ne dañoo gàttandu, am famille boo xam ni dañu mel ni papa yaay doom la, parce que situation yu mel nii, xanaa ci famille bi dina am kilifa goo xam ne Dina ci mën a dox.
dana ci dox. Mais Ndiaga, dafa am El Hadj Lamine Ngom Bambilor, maa ngi koy nuyu, géwalu Bambilor, dafa ne ma benn jour sama bàyyi nee na ko: "Lamine, baa doo xuloo sa xarit, kenn jubóoleetul."
Dëgg la, dëgg la.
Nit ñi jubóoleetul. Waxuñu lu baax, waxuñu lu baax, ni ngi yàqalaate te yàqal ku ndeyam baax mooy weeru. Ndax mbiram day defaru.
Day defaru.
Te dootoo ci man dara.
Waaw.
Te boo fa dikkee manqué fa da yow la ñuy yóbbu, kenn du ko yóbbu.
Déedéet.
Kenn jubaleetul.
Foofu dégguma la.
Kenn defareetul.
Dëgg la.
Kenn booleetul.
Waaw.
Lépp lu jëm ci nit yaa ngi ko yàq. Waaye xam nga ne ba ñuy wax famille, mais des fois nga gis koo dëkkal seen baay yi dëkk, ñu naan jigéenu diw la, sama papa kii jigéen ma seen dëkk dafa yàgg.
Waaw.
Mu dem ba tudde ko doom ak bokk dugg Ndax ñam bokkal dañ koy tudde doom, kii ñi mbokk tudde ko doom.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Turwaay law.
Waaw.
Buñ ko wéyee ci kër gi rek nga xam ni kóllëre tax mu jub. Waaye boobu relation nga gis ko muy defaru, bu ëllëgee bu déggee coow ci kër gi bala ko kenn wu, bu déggee coow lu foor war naa jóg wàllu ji. Fii ñi agressé ci mbedd bi sax kenn wallootul kenn.
Déedéet, déedéet, atteetuñu.
Bu ndabee sa saak këf ko di daw, da nga naan ah mais fii dëkk bi waru naa, boo ko toppee mu yàqal ñi daw doon ko kari.
Waaw, Atteetuñu, jubootuñu.
Ak di yàq diggante yi.
Surtout.
Waaye ku am bàjjen, am tànta, xanaa bu famille ba gàttee fan sax ba dund nu.
Waaw.
Am na ñu mu dëkkal, ñu mu amaloon jàmm.
Jàmm.
Xam nga maire bi wax ci affaire Fallou bi.
Waaw.
Responsable si bu mag la jël.
La jël, démb la jël.
Parce que dund na ak yaayi Fallou.
Waaw, démb la.
Fekk na seen àddina dox na.
Waaw.
Xam na ni lii ko dal moom mën na caane ci position bi, keneen mën na caane.
Waaw.
Mais dafa taxaw pour joxe waale message.
Ban message la?
Que képp koo àndal ngeen dëkk, am na bisu seede boo xam da lay jële risqué.
Dëgg la, dala koy jaral mooy ñu tagg la ci wala ñu xarab la ci.
Waaw, mais kii Diouf séréer ba, Buur Siin.
Buur Siin ku mën doo fen.
Buur Siin ku mën doo fen.
Waaw.
Dafa am fa mag, am fa ndaw. Dafa am bu mag, am bu ndaw.
Am bu ndaw, waaw.
Waaw, moom atte ba mu atte woon Serigne Touba, seede baa ko may li mu am.
Dëgg la.
Ba tey ñu see xarit doomam di leen tarbiyu, di leen topp.
Waaw. Di leen topp.
Mu jur ay doom yoo xam seen ligne matériel ba loolu da ngay dem ca deret ji mu juddoo, ca deret buur ja, ca ngar me gëdul woon. Moo tax mu am fitu seede.
Dëgg la.
Te ba muy seede ba seede kenn ñemewu la seede.
Déedéet.
Waaw, Buur Siin taxaw seede ca la ma xam ca moom, ca sama digganteeg sama borom, moo ko may li mu am.
Waaw.
Waa maire bi dafa wane ni ba tey am na ñu gore, ba tey am na ñoo xam ni fu leen dëgg fekk te ñuy def te Yàlla tax ñu taxaw wax ko.
Dëgg la.
Pour sauver Fallou.
Waaw.
Waa message bi nag egg na ba ci sëñ Abdou Karim Mbacké.
Suñu soppe ba, suñu xarit ba.
Suñu xarit ba.
Wallaay dëgg la.
Ñu dégg soxna Faat bu bay jàmbaar, Yàlla Yàlla dëgëral.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla bàyyi ko ci tronam bi. Dafa am yoo xam ne.
Keroog ma gisee Alassane Mbaye toog ak Serigne Fallou ak Sëñ Abdou Karim, mooy sëñ Fallou sax.
Juumoo de, bilaay mooy sëñ
Juumuma, mooy sëñ Fallou. Di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba dimension ba waxtaan ba mu jeg ba saa andi ko ci Fallou.
Waaw, parce que booba Parce que booba moom mu dee la maa jigéen ne ni porteur de voix la, te am na accès bu ko sëriñ bi may ci boppam boo xamante ni buntu ba mooy soxna Faat Bintou Pouye.
ak bisu Kazu Rajab ji. Dëgg la, jàmbaaru.
Mi yàqu dafa defar. Mu ñëw toog indi ci débat, indil ko maamam, indil ko baayam, ba mu xam ni kii fi mu nekk nii lépp mi ngi di ko déglu, mu dugal Fallou.
Lu mu ca ñaan mu nangu.
Waaw, mu indi ko nag mu nekk porteur de voix, muy message boo xam ni ca bis ba dafa wër monde. Dafa am kenn ku ne sa rôle bi nga joué dans la société.
Dëgg la. Ku nekk Dëgg la.
Loolu la nit war a def. Moo tax man la maire bi dafa joxe message que nit ñi nañuy seede di wax te Yàlla tax. Am na mën naa am sax ku yaayi Fallou gën a dund lu mu dund ak maire bi.
Maire bi, waaw.
Ku mu gën a intime. Waaye ànday taxaw ci rajo bi wax télé bi, ku ne la gis, boo ëllëgee loola daal seddoo ci sa borom.
Déedéet, lay dëgg la.
Kon yooyu c'est des messages forts. Jubaleetul, defareetul. Gisuma bàjjen bu jóg.
Déedéet.
Dem sa kër càmmiñ, xool ku fa xuloo, xool sa jabari, xool sa jabari càmmiñ ak wujjëm, xool sa jabari càmmiñ ak wujju pétrole bi ci kër gi, ngay dox pour defar seen diggante. Bàjjen doxatu rôlam.